Auzubillah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum ak lamb, seen doomu day organe borom yéene kaay la si xarala bi ñoo leen suñu lamb. Laataa loolu ñu leen ñaan yéen ñëpp ngeen abonné si site. Mardi 27 novembre 2019, gros titre nii la demee. Khadim Gadiaga, président Rock Énergie, wax na de Modou Lo mi ngi ci forme bu doy waar, forme bu jéeme bu jéggi dayo, te entraîné nag pour mbër yëpp, xaaru fi benn benn mbër. Moom Khadim Gadiaga moo wax loolu ci gros titre. Guy gi, Sa Thiès, Garga Mbossé, Reug Reug, ban mbër mu ndaw lañ war a jox ponkal bii di Eumeu Sène? Omar Diagne wax na si. Pape Seck mooy Pape Seck nee na Alioune Sarr ak équipe am yëpp dañoo war a jël seen bagage dem ba lamb ji. Soo ko xam sa cosaan, combat ba taxaw na de, combat ba régularisé nañ ko fële ca CNG. Gros titre noonu la demee. Troisième page, ñu dem fenêtre yi comme suñu lamb nu mu koy defee saa su nekk. Terrain gaal gi, ñu ne Khady Diouf yëngal na ko de, moom Khady Diouf yëngal na ko ba mu yëngoo yëngu yëngu. Mayang lum ba mu ñëwee Adrien Senghor, tàccu nañ ko tàccu saf sab. 2-0 pour kan? Kii di Serigne Ndiaye numéro 2. 2-0 la dóor Obali de. Waaw, ñaari yoon nañ daje ba saison bi yëbale yëpp, Serigne Ndiaye moo ko daan. Écurie Bawol, ñaari combat lañ def, ñaari défaite ba saison ubbee ba léegi. Ñoom écurie Bawol, ñu ne Baboy moom, Baboy bu mag, défaite petit Baboy bi métti na ko lool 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 lool, métti na ko trop. Hôtel Dior numéro 2, ñu ne moom moo teg tànk Adrien Senghor de, moo ko jël. Suñu laabu door, moom Khadim Gadiaga nee na kii di Modou Lo, le roi des arènes, dina ñëw si cérémonie bi de le 21 fële ca yow. Moom guy gi dee bu tay si nga nee na combat la bëgg, nañ ko jox combat. BMW capitaine, ñu ne ah, ñoom sigil nañ écurie Bada Jon de. Waaw, ñoo bëri seen combat daan. Quatrième pas, ñu dem, kan moo fa nekk? Pala Diop di manager Reug Reug. Moom Pala Diop, manager doomu Papa Kan bi. Ah, moom Pala Diop mooy wax, nee na Reug Reug pare na de, pare na pour mbëkkante ki nga xamante ni moo di Bombardier. Ah keñ, combat bu jaadoo. Reug Reug ñi mu war a bëree daw leen de, ñooñu ñoo koy daw. Modou Anta, Garga Mbossé, Sa Thiès, ñoom ñëpp, Yékini Junior, ñoom ñëpp kuñ si jox Reug Reug nga delloo avance am. Bombardier pare na pour bëre Reug Reug, ñun pare nañ pour bëre moom, te combat bu neex a neex la, bu baax la pour Reug Reug. Combat génération yi ñuy wax grand contre petit yi, instant bi Eumeu Sène Gouye Gui mooy combat grand contre petit bu jaar yoon, bu jaaru, bu neex bi. Waaw, beneen grand contre petit boobu bi gars yi di coow nag, man du ma ci wax, mënu ma ci wax, muy Ama Baldé ak ki nga xam ne moo di Modou Lo, mënu ma ci wax. Man Pikine laa dëkk, maak Ama Baldé ñoo bokk Pikine, mais dossier Ama Baldé kenn yëgalu ma ci lenn, kenn waxuma ci dara. Moo tax man Pala Diop mënu ma cee wax, mënu ma cee sax, damay toog déglu. Combat bi moom mën a wax nag mooy ban combat? Cobra 2 Gris 2, combat bu jaadu, bu neex, bu saf sap. Bis bu taxawee da ngeen gis combat bu yéeme, bu jéggi doy, bu doy waar. Moom Pala Diop de manager Reug Reug moo wax loolu ci biir journal. Cinquième page, ñu dem suñu la mooy laajte Gouye Gui, Sa Thiès, Garga Mbossé, Reug Reug, kan lañ war a jox kii di Eumeu Sène, surtout Samboy xoyaan bi? Ah kañ, doom Pikine moom Eumeu Sène, kan lañ ko war a jox si ñeenti adversaires yi? Ah, suñu làmb nag jox na micro kii di Omez Diagne. Omez Diagne wax nee na Gouye Gui moom moo nekk position bu baax a baax. Moom Gouye Gui, le baobab de Guédiawaye, moo nekk ci position bu baax de pour jël kii di Eumeu Sène. Ki ñuy xaar mu jël combat du kenn ku dul Modou Lo. Ah kañ, grand contre petit. Khadim Gadiaga di président Rock Énergie wax na se, nee na Modou Lo instant bi mi ngi ci forme bu jéggi dayo, forme bu doy waar, forme boo xam bu yéemee yéemee yéeme. Xaar fi benn mbër, mi ngi entraîné pour mbër yëpp, mbër bu ñëw mu bëre yoon. Écurie Rock Énergie nag am nañ terrain 2300 mètres carrés lañ am pour entraîner foofu sa écurie Rock Énergie. Man sama objectif mooy écurie Rock Énergie ma def ko écurie professionnel, écurie bu professionnel, mbëri professionnel, képp ku nekk ci écurie bi nekk professionnel. Keesu écurie bi am na 1 115 000 moo nekk ci keesu écurie bi de. Waaw, Modou Lo nag mi ngi préparé lu métte métte métte, lu doy waar, di xaar combat am taxaw. Combat yi taxaw ñu doon xaar seen i date génn de, du yenn combat yu dul ban soq bu xam sa cosaan ak kan Gàmmu Gay bu Tëngeej bu lébu gi. Ah keñ, ñu ne combat bu réglage nañ ko dem sa CNG, 15 mars lay am. Ah keñ, Caatu Yoof bébé Julde, combat ba taxaw le 16 février lay am. Jax Production le 29 lay tëgg gala. Ah keñ, nee na lépp loo xam ne ne jóge na fa muy bénéfice, handicapé yi lañ koy jox, handicapé Sénégal lañ koy jox. Moom Big Pato nga xam ne moo def partenaire ak kii di Jax Production wax na de, nee na jour boobu fête la war a doon, fête nationale, ndax lépp loo xamante ni gagné nañ ko si gala boobu dañ koy jox ñi nga xam ne ñoo di handicapé du Sénégal. Terrain gaal gi, poids léger, Saliou Diouf moo ko jël de, moo daan ñëpp léger yëpp, jël ko dem ñibbi. Septième page, ñu dem, Pape Seck moo fa nekk. Moom Pape Seck moom mooy coordonnateur national FAS. Moom Pape Seck nee na Alioune Sarr ak ñi mu àndal seen équipe yëpp ñoo war a jël seen bagage dem te ba CNG ba suñu lamb dañ fay yàgg lool. Nee na kese mbëri nag dafay yëg, kese mbëri daa yëg ci kaw a kaw a kaw kaw, looloo rey ñi nga xam ne ñoo di promoteur yi. Loolu promoteur yi mënatuñ ko supporter, moo tax promoteur bu ñëw dem, moo tax gisoo doo fi benn promoteur. Mu ne man Pape Seck sama gëm-gëm mooy Reug Reug bu daje woon ak Balla Gaye 2, Reug Reug da koy daan. Arbitre suuf la ne mooy daje nañ, mooy Reug Reug daan na Balla Gaye 2. Man Pape Seck, man loolu mooy suma gëm-gëm. État Sénégal nag dañu war a xam benn affaire: lamb ji li mu indi si trophée si Sénégal, football indi ko, dara indi ko. Kon dañoo war a jàppale li nga xam moo ne sport national. CNG warul nangu lamb di am ci benn gox. Gaal gi bu tëggee, Adrien Senghor warul tëgg. Adrien Senghor bu tëggee, gaal gi warul tëgg. Normalement 15 kilomètres kenn warul tëgg. Gaal gi bu tëggee war nañoo mën a dem fële nga xam moo ci Rufisque tëgg fa mbapat, mais benn mbapat, ñaari journée mbapat ci benn gox, loolu du yoon. Huitième page, ñu dem, kan moo fa nekk? BMW capitaine Atou 2, ñoom ñoo wane seen bopp de, bokk ci xale yi gën a wane seen bopp ci première journée lutte avec frappe. Suñu lamb ñoom la indi seen nataal noonu teg ko ci huitième page bi. Jalgati lamb comme ni nga defee saa su nekk, jalgati lamb tey kan ak kan fa nekk? Gaston Mbengue, le don de la lutte sénégalaise, ak kan? Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye. Ah, ngeen gis ko si photo yi noonu, Gaston Mbengue yoon de di dugg biir Balla Gaye 2, mu ne asalaamaaleykum Balla Gaye 2, sa combat Boy Niang 2 laa bëgg a taxawal, damay laqatu nag. Balla Gaye 2 du ko doon, mu ne ko maaleykum salaam père Gaston, exil. Yéene kaay papa pëng, yéene kaay tey maa nga may mon ami, mon frère xës daal yi borom riiru lamb jëlal si yéene kaay tey yaay borom seen doomu day organe borom yéene kaay moo fa jaaroon dem naa ba beneen.